Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV ak Xibaar TV, comme ni nga koy waxee, tey ñu ngi déplacé wu ñëw ba Thiès ci ngéntal ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Ndiaye. Ñu ngi ko xam ci artiste bi nga xamante ni mën naa ni li muy liggéey am na solo bu baax a baax ci li muy def. Ñu toog ak ki nga xamante ni moom mooy borom këram, fas yéene waxtaan ak moom, ndax nañ ne boo demee ci ay ki nga xamante ni moom mooy ku ñuy tudd wala yu demee noonu, da ngay dem laaj ki nga xamante ni mooy borom këram wala ay mbokkam, nga waxtaan ak ñoom. Jëkkëram laa toogal ni fas yéene ko dalal. Alassane, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Waaw, maa leen fay bu baax a baax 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 baax.
Naka tey?
Waaw, ça va, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax waay.
Ñu ñëw fekk la fi nga xamante ni moom mooy Thiès, ngay tudd sa doom. Ku la xam-xam sa diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Ndiaye. Tey boo ñu doon wax ci Ndeye Ndiaye, lan nga ñuy wax?
Waaw, mais Ndeye Ndiaye moom, je pense que ni wax ci moom dina yomb, parce que jigéen bu baax la, xam nga, jigéen bu respecté jëkkëram la. Jigéen aussi boo xam ne la tamit que ni dafa bëgg ay mboqam, bëgg ay mbokku jëkkëram. Donc nit la, nit bu yaatu, maanaam tey bu nit ñi doon maanaam di seeg, maanaam di jéem a wax kan mooy Ndeye Ndiaye, bëgg ko juger ci li muy joué, wala ni mu mel ci jeu bi, wala personnage bi muy interprété, da ngay juum.
Dëgg la.
Parce que c'est diamétralement opposé ak Ndeye Ndiaye bi nga xam ne ni, xam nga, moom waaw, mu nekk ci kër gi. Waaw, mu nekk ku yaatu nag. Waaw, nit ku baax nag.
D'accord, comme ni ma ko waxee, nga nekk artiste moom tamit noonu, est-ce que yomb na ci biir fi nga xamante ni ci lay sëy ci kër gi?
Waaw, mais xam nga tey Tey pour man booboo gën a yomb.
dem tournage ak yooyu.
Parce que tey ñaar ñoo xam ne ni ñoo bokk leen lu ñuy liggéey. Pour man foofu bu fa problème amee rek mooy parce que ni ko ñun ñaar ñëpp kenn xamul li ngay liggéey. Li nga ci li nga nekk lan la. Man je pense que ni fii la gën a yombee. Parce que man xam naa moom bu may dem tournage, moom xam na fan laa jëm. Moom bu jógee aussi tam di dem ci liggéey bi, dinaa xam ci ban liggéey la jëm, parce que liggéey boobu laay pratiquer comme moom. Donc on fait la même chose. Donc foofu ko pour man waroo am problème. Waaw.
D'accord, comme ni ma la koy waxee sànq rek, maa ngi koy wax ki nga xamante ni moom mooy MC, mu nekk artiste boo xamante ne nii ci wàllu théâtre, kenn mësu ko dégg ci wax ju ñaaw wala ci dara li nga xamante ni moom mooy sëy ci sëyam, dem fi nga xamante ni moom mooy liggéey. Tey artiste bu mu nekk, des fois boo déggee yenn rumeur yi ñu koy wax, loolu naka la lay def sa soxna?
Waaw, mais xam nga tey ba ma sëy ak Ndeye Ndiaye ba léegi, wala ba ñu nekkee ba léegi, ba ma ko takkee ba léegi, dégguma maam sax nit wax lu bon ci Ndeye Ndiaye.
Comme ça ni muy jouer théâtre bi.
Waaw. Non, mais waaw, mais xam nga tey par exemple tey loolu laa lay wax nii tey. Maanaam tey man tey bu fekkee ne tey que ni man ci liggéey bi laa nekk, di ci liggéey. Xam nga. Bon, di ci diriger ay nit. Xam nga, donc di ci bind. Xam nga, di def la mise en scène aussi tamit, xam nga, di def yu bëree bëri ci liggéey bi. Tey man tey bu fekkee nit ñi tey dañoo jaawee le personnage et la personne. Man ma mer ci. Mooy que ni man kon liggéey bi ma nekk ni naa génn dem sama yoon. Xam nga ma expliqué. C'est que man maa expliqué nit ki ne ko kan lan mooy personnage ak lan mooy personne. Et après, personnage bi muy interprété, rôle bi muy interprété, ñu ne ñu ko ciy critiqué, après man maa ko yée dama ci sama bopp. Ah, kon man xaw ma li muy, kon man li muy liggéey nii xaw ma ko. Damay tâtonner.
D'accord. Fu ngeen xamante?
Ci théâtre lañ xamante. Loolu moom yàgg naa ko wax, parce que théâtre moo ñu boole. Xam nga, théâtre lañu xamante. Après ñu ànd ci di ci liggéey. Xam nga, ay ati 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 at. Ba Yàlla dogal sëy suñu diggante. Xam nga. Donc waaw, théâtre daal moo ñu boole. Waaw.
Référence bi ñu koy wax ci artiste bu jigéen, donc dañ naan Ndeye Ndiaye, parce que comme ni ma la ko waxee, mi ngi sëy ku nga xamante ni kenn mësu ko dégg ci fenn. Te gis nga artistes yi yenn yi ni mu demee, dañuy am léegi jëkkër, bu subaa ñu tas. Moom ba tey mën naa ne mooy exception ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy actrices yi sëy. Tey boo amee jabar ju mel noonu, naka la lay def aussi?
Waaw, mais fierté la, parce que man gëwma lu ñuy wax. Am na mbir yu bëree bëri yu ñuy wax ci artiste yi, gëwma ko. Comprendre nga? Mooy l'art ne nourrit pas son homme, man gëwma ko. Ça dépend de comment, xam nga, bi ngay interpréter sa métier bi ngay def.
Dëgg la.
Nan nga koy jëlee. Moi je pense que ni loolu la ñu war a wax. Maanaam pas l'art ne nourrit pas son homme, mais man nan laa koy jëlee.
Dëgg la.
Xam nga, donc quand on dit que ni artistes yi du ñu sëy, man maanaam gëwma ko. Parce que xam nga Ndeye Ndiaye nga wax, mais y a pas mal d'artistes yoo xam ne tey suñuy mag yi, suñuy maam yi, wala suñuy yaay yi, yoo xam ne tey ba ñuy sëy Yàgg na te ba léegi tas ñu. Xam nga, donc suñu borom nag moo tudd sëy, moo tudd tas. Xam nga, donc le destin moom kenn mënu ci dara. Loolu moom day am par la force. Ak lu ñu mënti demee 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 day am. Xam nga, mais damay ñaan Yàlla loolu duñu dal, parce que maa moom déggoo nañu.
Dëgg la.
Du ñu réeroo ci dara. Xam nit koo xam ne tey doo réeroo ci dara. Maanaam da ngeen di waxtaan ci lépp, même bu problème amee tey. Xam nga, kenn du rus sa morom. Bu may man maa tooñ, dama koy naan: "Ah soxna si, maa ngi jégal de." Bu dee moom moo tooñ, dama naan ma: "Ah, maa ngi jégal de." Xam nga, ñu régler problème bi, après ñu avancé. Et je pense que noonu ñuy dundee noonu tamit. Waaw, xaw nañoo jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, te ci noonu la ñuy bëgg di continuer di ko dundee. Xam nga, ba tey gis suñuy doom ak gis suñuy sët. Xam nga, waaw, loolu daal lañ ñaan Yàlla bu baax a baax.
Amoon nañ mbégte.
Waaw, mais fii doo pay mbégte bi moom.
Yàlla na sëy bi yàgg.
Amiin, amiin, Yàlla na tamit. Waaw, yéen tam aussi presse bi ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, parce que tey tamit bu gars yi tollee fenn fii, am ngeen ci part responsabilité. Parce que bu dul yéen kenn du gis gars yi. Waaw, xam nga, donc du coup dañ leen remercier bu baax a baax aussi.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci.
Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp. Kàddu gi ma yëkkati nag day kàddu ndigal lu ma Alsaan Gueye jox, dama naa ko santal kilifa yi fi teew yëpp, di wax kontaan na bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla taxawu ko bu baax, ndax tonton Souleymane Gueye li mu wax ci Alsaan ak papaam bu baax ji di tonton Cheikh Gueye, ñun dañ ci fekk lu bari, ndax Alsaan mi yaakaar naa ne ñun ñëpp ci kër gi la ñu nekkoon ak moom depuis 2003 jàpp 2004, ñu ànd ci ànd bu rafet, dara musul ñaaw. Wax dëgg Yàlla, mu jàngal ñu aar, lépp loo xamante ni nii aar la ci ñun rek, Alsaan mi moo ko def ci ñun. Mu tette ñu nag, jàngal ñu lu bari. Man dama naan fu ma mus a taxaw ci àdduna, dama naan lu nekk ci man ci aar, Alsaan mi moo ko def ci man. Mu bëgg ma loolu, fonk ma, ma bokk ci kër gi. Kon Alsaan moom leen sant bu baax, di leen ñaanal tonton Souleymane, Yàlla bàyyi leen ba ci kanam, Yàlla guddal seen fan, wéral seen kër. Di sant képp koo xamante ni nii teew nga ci bis bi. Alsaan moom nit ñëpp la, nit ku baax la, nit ku yaru la, du xuloo, du xeex, loolu la ko ñëpp xamal. Kon Alsaan ñoo ngi lay ñaanal Yàlla la fa la cat turandoo bi, yal na jël ki nga xamante ni moom lañ ko tuddee, muy soxna Aana, Yàlla xare ko àjjana ci barke Seydina Muhammad. Waaye Alsaan dafa maa yóbbante ne naa ko santal ki nga xamante ni nii nit ku baax, muy jigéen ju baax, jigéen ju sell, jigéen ju xam boppam, da nga xamante ni macha Allah, Alsaan ci moom la nekk di liggéey, muy njaatigeem, di patron bi léppam, muy soxna Zeynab Kalara, muy madame Guèye, moo ngi nee toog, jóge ba Dakar. Alsaan ci ay loxoom la nekk di liggéey, mu fonk ko lool, jàppal ko boppam, bëggal ko boppam. Alsaan daf ma ne lépp loo ma waxal ci madame Guèye ci lu baax doyul.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.